Lac TV, abonné leen te su ngeen abonné ngeen bës touche de notification bi, ndax mooy tax ngeen mën a jot suñu vidéo saa su ne. Lac TV, la chaîne de la jeunesse.
Ñoo ngi siyaar mbokku internet yi, dal leen jàmm sur notre chaîne YouTube Lac TV, la chaîne de la jeunesse. Te nag dañoo am mbégte ak kontaante bu baax a baax di dalal un jeune rappeur talentueux. Il est vraiment pétri de talent et il est connu à l'échelle nationale, du nom de Famousta. Son vrai nom, c'est Moustapha Ndiour. Mu ngi fii nii si UT, étudiant la, en même temps un artiste. Dañ koy bàyyi rek mu daal di présenté wu.
Bon, bonjour Sénégal, bonjour Lac TV, c'est Famousta. J'évolue dans le milieu hip-hop. Donc maa ngi kontaan ci invitation bi, xam nga vraiment action bu cool la quoi, xam nga déggaat gars yëpp ak ñi nga xam ne ñoo ngi toog di seetaan Lac TV.
Ok sama gars yi, comme ni ngeen ko xamee, Lac TV seen la boo xamante ne day jéem a yëngu si ay programmes yu bëri, comme genre tey suñu émission bii nii xamante ne Mon Artiste, dañuy jéem a promouvoir yenn artistes yoo xamante ne dañoo am talent te ñu ngi dans l'ombre, je peux le dire ainsi. Donc Famousta, dañ daal di bàyyi nga wax ñu lan moo, qu'est-ce qui t'a poussé à évoluer dans ce milieu du hip hop? Lan moo tax, lan moo la poussé nga commencé hip hop, c'est-à-dire rap galsen? Qu'est-ce qui est au début?
Bon, avant tout, j'ai débuté ma carrière lorsque j'étais en classe de terminale, non, yooyu, non, de troisième, je crois, en 2017. J'étais un mélomane. Moi, instant boobu noonu, je peux dire que man dama amoon habitude de suivre rap galsen. Comme par exemple le groupe Akhlou Brick. Je crois bel et bien que année boobu lañ génne benn album, Araa ngi ñëw sama choice, je crois bel et bien. Donc au fur et à mesure que ma leen di suivre, ñoom seeni son man daf maa neexoon carrément, parce que mélodiquement, techniquement ak ni ñuy rabee, man loolu daf may frappé quoi.
Si si. Dafa cool quoi.
Parce que booy xool ñoom la manière bi indi, manière façon ou bien façon rap bi indi rap galsen dafa différent ak auparavant ni mu doon demee quoi.
Effectivement.
Dañoo ñëw indi beneen façon rap, xam nga gën a dekkilaat game bi. Man nag léegi foofu noonu après man damaa, comment dirais-je, virus rap bi foofu fi la ma commencé duggee quoi.
Ok, donc si je comprends, ñoo la inspiré.
Ñoo ma inspiré, ñoo ma bëgg loo rap.
Ah voilà.
Tey su ma nekk rappeur, c'est grâce à eux, xam nga.
Ah d'accord. C'est grâce à eux.
Léegi après si laa commencé di jëm dem sama gàlle di dóor ay texte freestyle, xam nga. Ci moment Fosco yi may dem ci événement yi di prester, xam nga, di wane foofu sama temps. Léegi au fur et à mesure que loolu di am, ma yàgg ci kii boobu quoi. Gars yi benn instant dañoo dem ba xam ni carrément que ni booy bi am na talent quoi. Parce que maa ngi, je me rappelle jour bi ma njëkkee taxaw sur scène di rap, ñëpp laa bett quoi.
Ah.
Damaa ñëw, xam nga, Fosco ma teg lu nice, ñëpp laa bett, même les professeurs, xam nga.
Si si.
Léegi gars yi nag ñoo ma motivé quoi, parce que gis nañ peut-être man li may doxalee ak ni may rabee, xam nga, ñu am loo xam ne dañ koo gis si man quoi. Léegi si leen ma booy Moustapha, gëm naa ni yow boo duggee ci game bi da ngay am dara quoi, parce que vraiment gis naa lépp, gis naa ci yow ay qualité yoo xam ni je crois bel et bien que boo ko appliqué di nga dem sa yoon. Yaa ngi comprendre? Bon, si loolu noonu ma ni pourtant gars yi li ñu wax dëgg la quoi. Xam nga ma toog ay plus de 2 semaines, 3 semaines yooyu noonu quoi. Léegi ma ni léegi damay xool ban nom d'artiste laa mën a tuddee sama bopp. Léegi man damay choisir benn tur boo xam ni peut-être day nekk boo xam ni ça sera comme l'objet de rêve. Raison pour laquelle j'ai choisi Famous. Famous, c'est célèbre en anglais.
Famous. Célèbre.
Famous, famous quoi.
Ok.
Mais j'ai dit Famous, xam nga. Léegi ma choisir tur boobu noonu, si laa ci yokk taa muy Famous Ta. Donc Famous Ta, c'est célébré en anglais, n'est-ce pas? Raison pour laquelle moi je veux devenir célèbre.
C'est important. Man je croyais que sax sa tur bi nga inversé, au lieu de Moustapha nga def Famousta.
Oui. Non, oui, noonu la demee nag. Ñu bëri dañoo foog ni Moustapha laa inversé, alors que tel pas le cas.
Ok. Donc
Ce que les wolof dit, xumal tombé waral ay gaaf. Noonu la fa demee.
ah ok, noonu la fa demee.
Bi ma changé kii bi, bi ma dóoree action bi pare, ci laa soog a rendre compte que ni Moustapha boo ko inversé mooy Famousta.
Ça ok.
Mais loolu koo ko expliqué wul tamit du comprendre quoi.
Waaw, si si.
Léegi ginnaaw bi loolu amee, ma teg ci ay quelques tamit jours, des semaines, ci laa duggee studio enregistré sama première son. Xam nga mu nekk son boo xam tey jii dafa génn rek, ñëpp mu cartonné carrément, ñëpp di ko déglu. Parce que son bi dama ci doon woy benn histoire boo xam ne dama ko dund ak benn gel, xam nga, déception quoi.
Si.
Mooy sama première relation bi ma am ak jigéen, ma dund ko, xam nga, ma teg ko def ko son mu nekk lu carré, ñëpp di ko déglu. Xam nga loolu moo ma gën a mayaat courage, parce que Génnee ñëpp ma doon encouragé ni ma: "Booy, gëmal affaire yi, gis naa la si game bi quoi." Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Donc après si laa ñëwee nag carrément teg, commencé teg ay sound, teg ay sound, xam nga, dem ba nga xam ni carrément, parce que auparavant man affaire dama ko jëloon passe-temps.
Passe-temps.
Mais dafa dem ba benn moment, maanaam daf maa dominer quoi. Maanaam tey jii su pour que nga génne ma ci du yomb.
Du yomb quoi.
Xam nga, ma am ci engagement, xam nga, gëm sama bopp tamit, gëm li may def, xam nga, lépp lépp a ngi fi quoi, xam nga. Léegi man noonu laa débuté sama carrière ba tey jii sax au moins man maa ngi am au moins ay six sept son noonu.
Waaw, ah. Si.
Xam nga, ba récemment maa ngi génne woon benn clip vidéo, mu nekk clip bu nice, ñëpp di ko apprécier. Bon, je peux dire que de manière résumée noonu laa débuté sama carrière quoi. Yeah.
Ok, donc ñoo ko déggandoo, instant ni carrière am la jéem a teg nii, la moo ko dugal si rap ak léegi fu mu toll. Wax na ni am na instant yi ay six, environ sept sons, te génne na benn clip, ñëpp a ko seetaanoo ndoo fii nii keroog. Suñu waa université yëpp, waa Sénégal yëpp gis nañu clip bi. Clip bi nu mu tuddati encore, c'est Gëm sa bopp, voilà, Gëm sa bopp, mu teg si lu nice.
Gëm sa bopp.
Nag Famousta, yow rap Galsen xam nga ni dafa nekk ay mbir boo xamante ne dafa xaw a yéeme. Te boo xoolee tey Sénégal, rappeurs yi ndaw yi dañoo xaw a bëri. Dañoo sakkan lool. Te gars yi booy bëri koo fi gis, soit mu ngi si football wala mu ngi si rap Galsen. Te rap Galsen ñun ñëpp xam nañu ne dafa metti. Tekki si rap dafa metti.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Te boo gisee ses parents boo la waxee ni yow rappeur nga, neneen lañ lay gisee, si beneen anam lañ lay gisee.
Effectivement, effectivement.
Te dafa def loo xamante ne dafa doy waar. Nouvelle génération yi ñëw changer rap Galsen, changer façon bu ñuy rappee.
Ah oui.
Comme ni nga ko waxee, ñu lay inspiré ñoom Akhlou Brick, dañoo changer style.
Akhlou Brick.
Léegi nag yow mën naa xam ni yow tey ndax yow da ngaa ñëw ak sa style bopp pour ñëw imposer, wala da ngaa ñëw topp si ginnaaw gars yi, parce que xam nga bu baax ni rap Galsen koo xamante ne c'est comme football, ku ne ak sa talent personnel.
Ah oui. Effectivement. Waaw, ginnaaw Akhlou Brick, man bi ma inspiré aussi ñoom façon musique bi ñuy def. Léegi man bi may débuté sama carrière, si ñoom si laa inspiré wu quoi, façon rap bi ñuy def laa toppoon. Yaa ngi comprendre? Léegi bi ma demee ba benn instant ma def ay 300 yooyu noonu, léegi man pourquoi pas man ma jéem a xool, ma jéem a def loo xam ne au moins day wuuteeg tamit li gars yi def quoi. Parce que affaire bi moom benn rang la rek, bu fekkee da ngaa topp di def li nga xam ne moom lay gars yi def, doo ci mës a génn.
Si si.
Da nga jéem a créer loo xam ne, xam nga, c'est propre quoi, nga topp ko noonu, xam nga. Léegi man noonu laa commencé di dóore. Te en plus tamit, comme ni nga ko waxee sànq, game bi yombul quoi. Boo ci nekkee moom di nga gis lu nekk.
Yombul.
Parce que auparavant man sama parents man d'accord woon ci li may def, xam nga.
Waaw.
Premier jour bi ma njëkkee gis wala boog bi ñu déggee ñu ni man damay rap, dañ maa woo, xam nga, di ma yedd, xam nga, di ma wax naan ma bàyyi si nii, dañu ko jàppee lu bizarre quoi en fait.
Si.
En plus tamit, xam nga, ma amoon ay comme sama benn oncle boo xam ni moom action bi neexu ko woon. Chaque fois tamit day ñëw di ma, xam nga, di ma jaxaseeg paa bi nii, xam nga.
Si si.
Donc mu nekk loo xam ne tamit tey jii vraiment man benn instant ma ne lii moom mënatuma koo bàyyi quoi, naa jéem a négocier ak paa bi, xam nga, mooy loolu noonu.
Noonu la. Aha.
Léegi after si laa defee benn vidéo, paa bi gis vidéo bi nii, vidéo bi boobu mu nekk vidéo boo xam tey jii waa koñ bi ñëpp ñëpp a ko yëg quoi. Dama ko doon jéem a nëbb paa bi nag, mais damaa dem ba xam ne affaire bi mënatuma koo nëbb, parce que paa bi moo dem jot si, xam nga. Léegi si la moo woowee, xam nga, ni ma gis naa ni vraiment lii gëm nga ko, xam nga, te bëgg nga ko, xam nga. Donc amul leen lu ma mën a def lu ñaanal la si quoi. Léegi si la ma ñaanale, encouragé ma, sama mois tamit la même chose.
Si si.
Ma teg ci ay un mois yooyu door benn concert si koñ bi, def ko entrée mu fees dell. Parce que man bu ma ko dooree mu fees, vraiment damaa ñëw dugg ci salle bi rek kontaan quoi. Si laa soog a xamee ni ñaari ñaan waajur ni mu mel ci doom. Ñu ni ma incha allah bu fekkee bëgg nga ko, lépp loo xam ne yow maanaam peut-être bëgg nga ko si, wala soit lépp loo xam tey jii bu fekkee am na foo teg sa bët carrément, incha allah di nga ci am dara quoi.
Waaw, am nga vision ci loolu quoi.
Waaw, loolu nag dama ko gëm ba tey jii nii. Noonu la fa demee nag.
D'accord. Ok, ñoo ko déggandoo, comme ni ma ko expliqué, genre métti na ngay évoluer ci milieu boo xamante ne boo nee rappeur rek dañ lay jàppee benn bandit, beneen affaire.
Waaw. Loolu dëgg la.
Donc il a tout fait pour convaincre ses parents ni moom loolu la gëm. Ñu lay encourager ci loolu noonu.
Effectivement.
Jël nga sa courage en main, nga xeex pour li nga bëgg.
Ah oui.
Di leen di rappeler waat que Famousta kii nii, ma di leen di rappeler, c'est son vrai nom, c'est Moustapha Ndiour, étudiant la fii ci Thiès.
Oui.
Donc il fait les deux en même temps, day jàng, day rap, ce qui n'est pas facile et n'est pas donné à tout le monde tamit. Donc Famousta, avant ñuy dugg si say projet, parce que xam naa ne instant yaa ngi si ay projet, gëj nañ dégg say sound.
Ah oui.
Instant yaa ngi si ay projet, yaa ngi lakkatu di job.
Effectivement, effectivement. Oui.
Di naan yow instant nii tey boo gisee jeune buy dugg si rap Galsen, loo koy conseillé yow?
Mu gëm boppam.
Gëm boppam.
Parce que rap moom moo nekk milieu boo xam ne moom vraiment, comme li nga wax sànq rek, boo ci duggee dañ lay jàppee ku bizarre, dañ ko jàppee lu bon quoi en fait. Xam nga, Mais moo nekk loo xam tey jii bu fekkee da ngaa gaaw a bàyyi rek, non, doo ci sori quoi.
Mhm.
Parce que man mii di wax ak yow, fa ma dëkk am na boo yoo xam ne man ak moom, man ak ñoom ñoo bokk même moment yoo xam tey jii ñoo ngi dugg si game bi, xam nga.
Doo ci sori. Mhm. Mhm.
Mais ñoom booy xool instant bi, même je crois bien et bien que on était au nombre de sept, xam nga.
Mhm.
Mais instant bi man kese ci des, parce que ñoom peut-être ñoom dañoo ragal wax ji, xam nga, ak li leen gars yi wax, rap bi nii la mel léegi laa boo ci duggee, xam nga, mooy loolu daal.
Da nga si des quoi. Mhm.
Di leen benn instant ñu xam ni instant action bi ni benn instant mënatu la dem, affaire yooyu noonu. Man nag carrément gëm-gëm laa ci moom laa ci demee quoi, xam nga.
Mhm. Gëm-gëm.
Man moom lépp lu may dugg moom vraiment damay xam lii su ma ci duggee carrément, xam nga, soit dama ci am vision, mais c'est que lii nit ñi wax moom je m'en fiche quoi.
Mhm. Mhm.
Bu fekkoon carrément loolu mooy tax ma bàyyi, kon bàyyi naa bu yàgg, parce que man lu ne dégg, lu ne kii naa ko ci rap quoi, dégg naa ko ci rap, loolu la.
Ok, d'accord, encore ñu ngi lay encouragé waat bu baax a baax, Yàlla affaire bi dem jëm ca kanam, nga gën a évoluer si milieu rap bi, nga dem ba jusqu'à l'échelle internationale, gars yi xam la partout comme loolu nga bëgg.
Oui.
Donc sans plus tarder, dañuy rappeler ces projets si loo xamante ne instant yi nii gars yi yëpp ñu ngi koy xaar.
Waaw, actuellement nii maa ngi nii, je peux dire que maa ngi ci ay projets yoo xam tey jii peut-être bu génnee gars yi dina xam ni Famousta am na fu mu teg bëtam quoi.
Mhm.
Parce que de un, récemment maa ngi génne woon naa benn sound, mën naa la bàyyi, xam nga, mu nekk sound boo xam tamit sound bu cool la, xam nga, ñëpp a ko bëgg, xam nga.
Mhm. Si. Waaw.
Donc ñëpp di ma wax pour que ma def ko vidéo, parce que su ma ko defee vidéo dina cool, affaire yooyu de genre.
Mhm.
Même actuellement nii may wax ak yow nii sax ñoo ngi si démarche yooyu noonu quoi pour def vidéo, xam nga, bientôt dina disponible.
D'accord.
En plus tamit maa ngi ci projet mixtape de 10 titres, xam nga.
Mhm.
Bon, mu nekk mixtape boo xam ne tamit dama ko job, vraiment dama ko job quoi. Même actuellement nii am na ay sound yoo xam ne sax jot naa ko dugal studio, mu nekk ay sound yu cool, xam nga, y a de l'amour, xam nga, free, comment dire, eco trip, classe, y a tout, xam nga, y a trap, y a trap mbalax, xam nga, y a drill, rap bu nooy bi, lépp lépp a ngi si biir, lépp loo xam tey jii bëgg nga ko si rap def naa ko ci biir mixtape bi quoi, xam nga.
Mhm. Mhm. Ok, sama gars yi ñoo ko déggandoo.
Même en plus actuellement nii tamit ñoo ngi préparé benn concert fii nii Thiès.
Concert.
Oui, peut-être ça peut être avant les vacances, hein.
Ah bon. Aha. Mhm.
Mais de toute façon moom vous serez informé inchallah.
Waaw, surtout loolu nga mettre ñu au courant, parce que Lac TV ñu ngi fi pour couvrir événement yu mel yooyu noonu, surtout ay artistes yoo xamante ne c'est des artistes locaux.
Waaw, amul problème. Oui,
War nañu leen jàppale bu baax a baax. Ñoo ko dékkandoo sama gars yi, bu mixtape bi jënnee tamit na ñëpp jàpp si combat bi, dem déglu affaire bi, jàppale suñu artiste bi.
effectivement.
Doomi Sénégal la.
Ah oui,
Bu réussir ñun la tamit, bu affaire bi bu échec tamit ñaanuñu ko, mais ñun la tamit. Donc comme ni mu ko waxee sànq, am na ay projet bu ñu jëndee ñun nañ si jàpp, Lac TV dina si jàpp si pub bi, affaire bi dina dem fu kawe kawe bu soobee Yàlla.
inchallah, inchallah, inchallah.
Sans plus tarder, Famousta, nooy def entre jàng bi ak musique bi?
Da koy allier quoi,
Noo koy allier, maanaam nooy yóbbaale ñaari, parce que xam nañ dafa métti. Yaa ngi fii nii sa ay leçon, yaa ngi war a dem studio di jéem a préparer ses sound, donc dafa métti bu baax a baax.
koy jàng dafa métti. Ah ouais.
Est-ce que loolu noonu yow noo koy dundee quoi?
Bon, ni ma koy dundee, peut-être je peux dire que chaque chose a son temps quoi. Nit, c'est que nit da ngay xam ni ngay tege see action ba, xam nga, mooy loolu daal.
Mhm.
Je me rappelle bi may def tamit troisième moom, moment yooyu noonu peut-être, xam nga, booy soog a dugg ci game bi moom mooy loolu noonu quoi, doo comprendre. Damaa jëloon carrément rap bi teg ko au-dessus ci études yi quoi, ba raison pour laquelle année boobu sax damaa redoubler, parce que damaa toppoon rap bi ak doole quoi, xam nga.
Mhm. Si. Aha. Mhm.
Donc si loolu nag moo ma yee lu bëri depuis ma jógee foofu noonu mu def seconde, xam nga, classe yi nice, dama koy passé nice, parce que damaa dem ba am benn expérience ci kiyam bi, xam nga, xam heure jàng bu jotee, xam nga, nga xam ni heure jàng moo jot, heure leneen tamit bu jotee nga xam ni moo jot quoi, xam nga, mooy loolu.
Ok, noonu la, musique warulaa tere jàng, jàng warulaa tere def musique.
Pour ma tere jàng. Away away.
Donc comme ni nga ko doon waxee rek, chaque chose à son temps.
Te musique sax musique da lay dimbali sax si njàng bi, parce que day gën a ubbi sa xel, xam nga.
Ah. Mhm.
Même filière bi ñu nekk nii tamit, man je peux dire que sama domaine la quoi, muy l'art, art et civilisation.
Ok.
Donc ça colle avec l'art, te man ci domaine art ci laay yëngatu.
Si si. Waaw.
Donc man, xam nga, ça fait plaisir tamit, xam nga, mooy loolu daal.
Mhm. Di rappeler waat gars yi nii, université Iba Der Thiam am na filière boo xamante ne lettres, arts et civilisation la tudd.
Waaw.
Fii nii ñëpp la regroupé, am na ay artistes, am na ay ñoo xamante ne tamit ñoom ñuy yëngu si yeneen domaine boo xamante ne bokkul ak art, comme civilisation ak lettres yi, mais filière la boo xamante ne dafa riche.
Dafa riche.
Filière boobu dafa riche boo xamante ne gars yi ils vont le comprendre plus tard quoi. Pour l'instant filière bu bees la, gars yi du ñu xam importance, mais plus tard gars yi dinañu xam importance filière bii nii.
Ah oui.
Famousta, très rapidement, mbokk internet yi, may ñu benn freestyle, comme que ah rappeur nga, ñëw nga ba fii ba pare, donc dañuy may benn freestyle bu tàng tàng bu tàng laa la wax, boo xamante ne ku ko déglu rek xam ni booy bi dafa tàng, du ay caaxaan de.
Yeah, what's up? Yeah, what's up? Yeah. Dafa leer.
Fii ku ñu fi invité xamal ni booy bu am talent la.
Ah oui.
Donc instant yi daf ñu ñëw prouver talent am léegi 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 nii. Waaw, ok.
Yeah, what's up? Dema ko Orange Money vite fait, dama cop sa nigga ni tout fait. Xem naa deux bàyyil ma jël paiement nigga ma nigga man dooma gis dee. Ambulance jooyul jàmm, mais jàmm ko tax a jóg. Dama tàng ba dama la lakk, ajana rek moo ma tax a jóg. Dégg naa gal seen a ngi toj, nga ka di boy di soob. Dama dalagul seen kaw ngeen toj, dama xiin boy seen kaw dee laay soob. Dëkk bu ñëpp di gumba, fa am benn bët yaay seef. Maa fa nekkul toon maa nigga li nga tëlee la ma dàkk def. Kii ku gën a tuuti, mais ñeewul kenn si xel. Non même caatu gem bi may ibbu ndim di leen te xel. May nañ sekk digg géew bi ni Balla ak Modou Lo, dinañ la woowee néew bi, fàttel la boy ni ci bëloo. Dama di kees si biir lëndëm, ku ay loolu doo ma gis. Invisible yëngal gësam tegal la bàyyi équipe bu diis. Attaque bu Liverpool, Salah ak Sadio Mané, foo jaar ma dugal la góol, ngeen moo talent di si gaañ.
Waaye da ngay desal affaire yi de, da ngay desal affaire si projet bi. Gars yi ñoo ko déggal, doo ko déglu lii, xam ni boy bi am na rhyme, am na flow, am na lépp. Il est complet. Donc xay sama gars yi, nañu xaar projet bi buñ jënee, na ñëpp dem déglu affaire yi. Xam ni instant yi ça c'est du lourd boy. Yow boy, what's up man? Aja bro. Ok sama gars yi, kontaan nañu, ñoo la gën a kontaan bu baax a baax si sa teewaay bi. Di leen wax ni nous arrivons au terme de notre émission. Di leen jox dig daje si beneen émission ak beneen artiste tamit boo xamante ne dina am talent comme moom. En tout cas artistes yi bëri nañu fii université Thiès, te ñun dinañu fexe artistes yëpp feeñ, gars yi xam leen bu baax a baax. Ndax liggéeyu artiste c'est pas non seulement di leen di bégloo, mais aussi artistes yi c'est des porteurs de voix. Donc comme ni ñu koy waxee, c'est des porteurs de voix, dañuy wax lu am solo, lu am si dëkk bi. Artistes yi dañuy taxaw, nañ si jàpp te xam ni nekk rappeur c'est pas du banditisme wala leneen, mais c'est être capable, maanaam moyen d'expression la boo xamante ne ku nekk yaay jël sa choix. Comme ñii ni ñu jëlee politique bi, ñii jël écriture bi, ñii noonu la ñu jëlee tamit musique bi.
Effectivement.
Di si bégloo, mais en même temps dañuy wax lu am solo, di jàngal gars yi àdduna. Famousta, très rapidement, mbokk internet yi, dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo ak ñun.
Waaw, maa ngi béggee ñëpp, ah, maa ngi béggee ñëpp, xam nga, maa ngi béggee sama fans yi, xam nga, di béggee waa Ngaye sama dëkk, xam nga, di béggee waa Lac, xam nga, di béggee waa Université de Thiès, di béggee ñëpp, xam nga, di béggee ñëpp ñi nga xam tey jii ñoo ngi toogoon di seetaan Lac TV, xam nga, la meilleure des chaînes. Donc di la bëggee tamit, kontaan.
Ok bye, ah, ñoo la gën a kontaan si teewaay bi.
Vraiment kontaan naa si yéen.
Non, ñoo la gën a kontaan, di lay waxaat booy, Lac TV est toujours à votre service.
Ah oui.
Dina continuer encore di gën a promouvoir booy am talent. Ku fi am talent rek, gars yi dinañ la xam. Ñun instant yi nii moom pare nañu booy, dañuy dem si rookie yi, dem jëli booy di leen teg fii.
Ah oui, mooy yoon.
Ñëpp xam leen, parce que loolu mooy yoon. Am na ay booy yoo xamante ne dañoo siiw te xamuñu dara. Ñun xam nañu loolu bu baax a baax. C'est juste dañoo am bralon, te loolu dafa mu jeex quoi. Job day fay, comme ni ngeen koy waxee yéen rappeurs yi. Job mooy fay, te boo yaa ngi job dina fay. Mbokk internet yi, di leen jox dig daje ci beneen émission. Merci.
Lac TV, abonné leen te su ngeen abonné ngeen bës touche de notification bi, ndax mooy tax ngeen mën a jot suñu vidéo saa su ne. Lac TV, la chaîne de la jeunesse.